Mu ne nag bu fekkee da ngaa bari ay bor, mu mel ne itam daal ab dund dalaa jafe, kon fexeel ba booy génn sa kër mbaa booy génn sa néeg nga wax bismillahi rahmaani rahimi ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa maali. Mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla tey sàkku ci moom mu dimbali ma ci li ma jaaxal ci saa bopp, dimbali ma ci sama diine ba sàmm ko. Teg ci ne maa ngi tudd turu Yàlla di ko ñaan mu dimbali ma ci lépp lu ma jaaxal, muy li aju ci saa waa kër mbaa saa doom mbaa lu ma jaaxal ci alal ju ma leen yore. Teg ci ne Yàlla maa ngi ñaan nga may ma loo dogal ci man rek sama xol sedd ca, te la ngay dogal ci man nga defal ma ca barke ba loo yeexe rek ma xam ne yeexe gaa gën, loo gaawe itam ma xam ne gaawe gaa gën, ba duma fekk loo yeexe may mébét nga gaawe ko, mbaa loo gaawe may mébét nga yeexe ko. Yow nag yaa fi ëpp yërmande ñëpp ñëpp. Ñaan googu lay wax bu dee génn këram, moom mi nga xam ne daa gis ne ay borom daa bari, ab dund jafe ko, mu boole ci nag saa yu sëlmalee jullit ajjuma wax ñaan gii tàmbalee ci allahumma yaa ganiyu yaa xamiidu ba ci wa aghnini bi fadlika xamman siwaaka. Mooy Yàlla yow mi nga xam ne jeexale woo dara, yow mi nga xam ne yaay ki ñu sant, aajo woo ko la sant waaye ñépp la war a sant. Yaa sos mbindeef yi ba ñu amut, gannaaw bi ñu demee baraaf yaa leen di dekkalaat, delloo leen mel ne mësuñoo ñàkk. Yaa bari yërmande, yaay kii sopp say xeej. Yàlla yow mi mel nii may ma lu lew a lew lu doy sëkk ba du ma jege lu araam, dimbali ma ci ma sax ci topp la ba duma la mooy mukk, jox maa joxit ba doyal ba duma geesu keneen di sàkku ci moom dara. Sa ngëneel daal yaatu na, jox ma cee jox ba doyal doyal ba duma soxlaal keneen dara. Ñaan googu na sax ci di ko wax gannaaw bu jullee jullit àjjuma ba sëlmal.
Yàlla musal ma ci lépp luy ñagg-ñaggi xol ak njàqare, musal ma ci tële ak lot, musal ma ci nay ak ragal, musal ma ci yenn bor yu ma ëpp doole, musal ma ci góor ñi ëpp ma doole not ma ba di ma jëmali foo xam ne duma gënal.
Ñaan googu di allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan ba na mu daanoo ñëwoon na ca gannaaw ñi dellu andiwaat ko, waaye moom nag ñaan la gu gàtt te mata fonk lool lool ci ku amee ay bor wala muy faral di yëg ci xolam lu ko neexut wala yitte àdduna yi mel ne day xaw a jafe ci moom. Ndax dafa am xadiisu Abi Saïd mu wax ne ku ñu wax Abu Umaamata dafa daan toog ci jàkka ji ci waxtu yoo xam ne du waxtu yi julli. Abu Saïd ne am benn bis yonante bi fekk ko ci jàkka ja noonee ci waxtu woo xam ne moom du waxtu julli. Yonante bi ne ko waaw Abu Umaama, lu tax ma gis la ngay toog ci jàkka ji ci waxtu woo xam ne du waxtu julli? Mu ne ko xanaa rek ay bor yu bari yu ma jaaxal ak ay yitte àdduna ki ñagg-ñaggi xol yu ma jaaxal rek. Yonent bi ne ko teema laa jàngal loo xam ne soo ko waxee Yàlla dindi sa ñagg-ñaggi xol fay say bor. Duma la wax looloo? Mu ne ko aha kay, wax ma ko kay. Mu ne ko boo xëyee ak bu ngoonee waxal allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan ba ni mu daanoo nga gis ko nii ci biir téere bi. Abu Umaama nee na naka ma ko def rek Yàlla daal may tàggaleeg Lépp lu nekkoon ci saa xol ci njàq rek ñagg-ñagg daal may fayalit saa bor yépp yépp yépp, deseetuma benn bor. Kon nag ku Yàlla teg ay bor see bor rek mu farlu ci ñaan googu di ko wax suba ak ngoon. Mën na suba gu ne mu wax ko yetti yoon, ngoon gu ne mu wax ko yetti yoon. Mel na ne moom lu jàppandee jàppandi la, ndax ñaan gi guddut. Mu farlu it bis bu ne lu néew néew mu julli ci yonante bi 100 yoon, te bañ yem ci yonante bi, boolewaale ci waa kër yonante bi. Bu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi baax na, bu ci boolee wa sahbihi mu gën a baax. Bis bu ne itam na fexe ba wax allahumma aghnini bi xalaalika xan xaraamika wa bi taaxatika xan maasiyatika wa aghnini bi fadlika xan man siwaaka. Moom nag waxu ci benn lim, waaye mën na koo wax yetti yoon bis bu ne, mbaa boog mu def gannaaw julli farata gu ne mu wax ko yetti yoon. Weesu woon nañ ko ci gannaaw, firi woon naa itam baat yooyu. Moom mi Yàlla def mu yenu ay bor yu bari te bari ay jaaxle, nay bari jéggalu Yàlla, ndax lu bare bari ci xeeti jafeñ-jafeñ yi bakkaar moo koy waral. Kon bis bu ne lum néew néew na jéggalu Yàlla 100 yoon, bu ko ëppalee nag lay gën, waaye 100 yoon yi moom bu manqué. Te it bu dee jéggalu Yàlla, maanaam bu dee sàkku Yàlla jéggal ko, na ci boole waale ay waajuram ak mboolem jullit ñi. Ni ki mu wax allahumma ighfir lii wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyaai minhum wal amwaat. Mooy Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, jéggal sama yaari waajur, jéggal mboolem jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, ñuy dund ak ña faatu. Saa yu génnee ci këram ngir soxla itam bu mu fàtte lañ ko waxoon ci gannaaw ne ko dee ko wax boo dee génn ci sa kër. Ba tey moom mi nga xam ne ab dund da koo jafe, mu bari ay bor, na fexe ba njël la muy joxe ci kër ga mu wutal ko tolluwaay boo xam ne jaadu na, ëpput yéesut. Bu mu def rek lu mu am daal di joxe rek, ni ki tey jii mu am lu bare bari joxe lépp ñu koy noose, ëllëg mu am lu néew néew joxe ko mu manqué. Déedéet, day seet loo xam ne rek jekk na, jaadu na, mu di ko joxe bis bu ne, nga xam ne mooy ab dépassam. Bu ko defee it mu fexe ba buñ dee lekk ñu bokk ñoom ñëpp sukkandoo ci leen ndab, mbaa bokk su mbooloo mu ëppee leen ndab ñu def ñaar, bu ëppee ñaar ñu def ñett, waaye daal nañuy booloo dajaloo di lekk te bañ a tàggoo. Buñ dee tàmbalee lekk, kay kilifa na njëkk a tàmbali wax bismillahi, ña ci des tam kenn ku nekk wax bismillahi. Buñ lekkee ba noppi itam ñoom ñëpp ñu maasee ci sant Yàlla. Lii lépp day waral rek xeet jafe-jafe ñi deñ, xéewal ak yaatu ak barke dal di dikk.